Le président, waaw, mu ngi noonu muy génn. Xaaral, damay bàyyi ba mu dugg si oto bi, ma fekk ko si biir, xam nga, interroger ko ndànk, ñu waxtaanee ko. Ah gars yi yëpp cey maître boy Grand Yoff, mais maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax. Yow xaaral ma takk la micro parce que tey dama la soxla.
Micro nag.
Mais moom yow xam naa ne fekk la fu la fekk nga indi ma problème kay.
Baal.
Génne ko nii si biti. Yow maître, maa bëgg.
Lii dama ci xam dara.
Waaw, nii. Voilà.
Ah, nii la kon.
Waaw, nii la.
Xaw ma yi.
Xam naa ni lii pour nga may ko gars yi day xaw a jafe.
Baal.
Te man tey gars yi ma lañ doon wër, mais man yow laay wër. Xam nga lu tax ma lay wër? Xam nga nit ñi bu événement amee ba pare dañuy bëgg xool fan la mujj daal. Mais man tey juridiquement moo tax ma ñëw fi. Ginnaaw bi ma jégaloo ñëpp ci turu waa Grand Yoff, ci li fi xew ak li fi jaar yëpp. Ginnaaw bi ñu tuubaatee encore, jégaluwaat bu baax a baax a baax. Di baalu àq bu baax a baax a baax waa réew mi yëpp, ñu baal ñu àq. Waaw, te it nag masa coono yow moom duma la ko wax ndax doomi Grand Yoff nga. Te yaa ma gën a xam. Waaw, dama lay bàyyi nga nuyoo. Waaw, bu ko defee man yow man maa la bëgg a présenté. Bu ma ngay présenté sa bopp, yow xam nga loolu président, yow xam nga man la bëgg. Bàyyi la nga nuyoo gars yi.
Maa ngi lay fay bu baax yow. Déjà yow laay njëkkee nuyu. Di rafetlu saa su ne rek nga ñëw jox ma importance boo xam ne man sax yaakaaruma ne am naa ko.
Romb nga foofu.
Waaw, ñëw di jéem a jël sama xalaat bu ndaw bi ma yor. Wute mun nga dem ci ñu bëri ñoo xam ne peut-être ñoo ma ko ëpp fuuf. Waaye nga taam ñëw si man, dañ ciy sant Yàlla ba pare di la ci remercier yow.
Merci beaucoup.
Di nuyu ñëpp ñi lay seetaan. Xam naa ne li tax ñi lay seetaan yow yaa ko def. Ndax tamit di nekk créateur contenu bëri nañ. Mais di wax di joxe contenu bu am solo moo jafe ci dëkk bi. Te yaa ngi koy def, yaa ngi joxe lu am solo. Yaa ngi koy joxe ci teggin ak yër ak ci xam-xam.
Merci beaucoup.
Di nuyu ñëpp nag, Sénégal ñëpp. Ak waa Grand Yoff, waa Dakar yëpp.
Mais président, oh, kontaan naa. Mais oui, ma laaj bi ma lay njëkk a laaj.
Waaw.
Mooy juridiquement. Ndax lii du ma koy def tamit, c'est pour bu ëllëgee beneen combattant bu génn réew mi, yenn yi am. Maanaam lan moo la ci mën a fekk? Maanaam moom li mu def noonu, juridiquement lan moo ko ci mënoon fekk?
Waaw, juridiquement il fallait que genre altercation la woon. Ce n'est même pas une agression, parce que agression mooy nga fekk nit boo xamante ne dafa taxaw, nga fekk ko moom amul benn yitteeg yow, nga ñëw songu ko. Te ku gis vidéo yi xam ne demeewul noonu. Te li am gën a am solo mooy tamit ñu wax tamit fan kan moo fekk si kan ak fan lañ fekkante. Ñi bi ñuy expliqué, maa ngi dégg ñu fa mel ni ñi dañoo fekkante ci couloir wala, mais dañoo fekk si waa ji depuis bi forfait bi amee. Gis ngeen ko ñëpp, jël na micro, yuuxu Zarko, wax lu ko neex. Dem yor bu fekkaat Zarko fi muy changé woo. Foofu la altercation bi am. Donc yow boo nekkee sa kër, ñu fekk la fa, déjà rek violation
de domicile la. Loolu moom loolu dem xam.
Buñ la fekkee yow place bi nga war a nekk. Combattant bu nekk da ngay am fu ne nekk, boole wuñ combattant yëpp. Bu demee nag ba fekkaat la fa, di la fa indil problème ba ngeen taxaw, waa ji gis nañ ko balaa Zarko di yëkkati ko di yéeg si moom, moom jël na pause. Ñëpp gis nañ ko. Donc loolu altercation la. Mooy ñaar ñuy xuloo comme ñaar ñuy xuloo si mbedd bi, di nga dawal sa oto nga xuloo nit, des fois nga gis nit ñi wàcc dem jàppante. Loolu xeex la. Bu xeex amee nag, bu fekkee dafa am ku ci gaañu, normalement nit ki fii, comme niñ ko gisee, da ngay dem wuti certificat médical. Après nga dem porter plainte. Boo ko defulee day mel ni musut a xew.
Te mel ni xeex bi musul am.
Musul am, waaw, parce que kii waroon na, parce que dafa am lu ñuy woowee qualité à agir. Ki am qualité à agir mooy ki si am intérêt. Ki si am intérêt mooy ki ñu gaañ. Yow Seydi Buzz, boo fa nekkoon, yow gaañuñu la, munoo porter ji plainte, amoo si benn intérêt.
Waaw, parce que gannaaw gaañuñu ma.
Gaañuñu la, ki ñu gaañ moo am intérêt. Donc moom mi ñu gaañ, ñëpp gis nañ ko. Après ñëwaat na, mu ne moom jéggal na ki ko gaañ.
Ki ko gaañ.
Baal na ko.
Kon yow, kon maanaam kon met maanaam kon waa ji bi muy daw noonu, moom si néegam la dugg, foofu mooy versaire am.
Foofu sax du versaire, benn salle la bu nekk foofu, xaw ma lan la, parce que man nekk ma foofu. Mais bu fekkoon ne que, parce que tamit délit buy am tamit dafa am ñetti éléments yi koy def. Bokk na ci bis benn bi nga xam ne moo ma intéressé fii mooy l'intention.
L'intention.
Waaw, Zarko bu jógoon dëgg-dëgg pour gaañ waay, ba mu duggee ci néeg bi, gis nañ ne kenn tëyeetul Zarko. Mënoon na dugg ci néeg bi def ko li mu koy def. Mais yeggaliwul, même bi mu njëkkee dóor benn, xàcc waat na, mais wàcce waat na loxoom. Gisuñu mu dóoraat beneen pour dem songi waajo. Donc dès l'instant que benn élément boobu manqué na ci délit bi rek, donc mënuñu wax ne que délit bi caractérisé wu na.
Te du paaka tamit en même temps tamit. Ciseau
Waaw, comme ni ñuy waxee, ciseau bi doon dagg comme yi ma takk élasto yi. Moom moo koy dagg. Moom loolu la yoroon. Te bu ñu xoolee coup bi ni mu jógee, parce que c'est important en matière pénale. Affaire Geste yeeg yëpp dañ ko war a jàngat, parce que foofu dafa war a am ay preuves yoo xam ne preuve hors de tout doute lañ koy wax.
Geste yi. bàyyi xel. Hors de
tout doute. Maanaam du am sikki sàkk daal.
Sikki sàkk, day leer.
Waaw, parce que foofu ay tëj moo ci am ak ay condamnation yu métti. Léegi bu ñu gisee ne que jam na ko, boo xoolee trajectoire bi, jam bi nii la def. Dafa jam génne. Léegi ku ñu jam génne, normalement foofu war nañ am gant bu bënn.
Bënn, waaw.
Su fekkee comme moom ni mu tafee loxoom yi yëpp, doo am gant bu bënn, gant bu xar ngay am. Parce que kon daa ko day jam wàcce pour mën a laal Ñetti baaraam yëpp.
ñetti baaraam yëpp.
Mais li ñu gis
Est-ce que nag gisoo affaire bi dafa gaaw kon foofu?
Dafa gaaw, benn jam la ni, mais jam bi boo gisee cak la génnewaat. Jam wàcce. Waaw, donc foofu tamit war nañu leeral moom bandaasam yi mu bandaas tamit yan Waaw, ak
Waaw, yan façon bandage la. Mais maître, ni nga waxee nii, maanaam pour relancer waat ñi ñuy fekk si di seetaan, parce que mën nañ jàpp ne da ngay oyofal geste bi Zarko def.
Non, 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 loin de là. Man oyof nekk ma, waxaguma sax ci geste Zarko. Pour lan laa ci am.
Maanaam foog ma simi droit.
Opinion man.
Waaw, foog ma simi la.
Waaw, man li may wax instant bi mooy yëf yi nañ ko delloo ba pare ni mu demee. Ni mu demee ba pare, après ñu door a apprécier. Munoo apprécier ba pare door a wax affaire bi nu mu demee. Da ngay wax affaire bi nii la demee, nga door a mën a apprécier.
Mais loolu, est-ce que loolu nit yëpp mën nañ ko?
Ah, mais ku nekk am nga say bët di xool, say nopp di dégg. Te li gën a important aussi, souligné naa ko, lu tax vidéo yi ñu dugal ci agression kii altercation boobu, lu tax defuñu son bi ñu mën a xam waa ji lan la war a wax daal ko ba yegg ci point boobu.
Point boobu, waaw.
Waaw. Parce que man tamit ak ku mu doon fii, boo fi génne ñu saaga la ndey, doo taxaw naan damay fayu rek wala naan jégal naa la. Wala ñu wax la lu la naqari, wala ñu wax la góor jigéen, benn nit bu wax la fii góor jigéen, doo ko nangu.
Doo ko nangu de.
Ku nekk nit nga rek, wala nga dem porter ji plainte, wala nga def ku nekk nag mun nga wax ne, mais nag nit ku nekk ak tempérament am ak ci ban situation la la fekk. Zarko aussi peut-être forfait bi mu déclaré métti na ko, gis na ne que métti na ñi ko organiser. Bon, xamatul lu muy def, jaxasoo na. Ak yooyu yëpp nga ñëw tamit di ko tegal ay saaga ba c'est un réflexe.
C'est un réflexe.
Il l'a fait. Ñun nag waxuñu ne que li mu def dafa baax, mais dañuy delloo yëpp ci contexte yi ba pare balaa ñu koy apprécier.
Macha Allah.
Loolu la ñu wax. Te foofu kii am qualité moom laa ñu ko wax ci début bi, mooy Nigérian bi, te baal na ko. Bu dee même baalu ko woon sax, li mu fa def foofu, infraction bi Côte d'Ivoire la xewee. Donc autorité Côte d'Ivoire yi ñoo waroon saisiru téye foofu Zarko, lijjanti problème dès l'instant sax ki mu ko def sax du sax sénégalais. Zarko si boppam mooy sénégalais. Te li ma ci xam na mooy ne que le droit sénégalais ne s'applique pas pour un crime commis à l'étranger.
Le droit sénégalais ne s'applique pas pour un crime
commis à l'étranger. Léegi nag foofu lañ ko defee, ñoom ñoo ko waroon def. Donte nag foofu nag waa ji baal na ko. Te même bu la baalee sax, fii gis nañ ko des fois dina am ay problème, nit ñi gaañente, ñu dem police, ki nga gaañ mu def désistement plainte bi, mais du tee après action pénale bi, action publique bi day continuer.
Day continuer.
Day continuer.
Mais kay mën na la baal, mais yoon day def liggéeyam.
Voilà, parce que kii lay porter plainte bi, li ñuy waate moom tamit c'est la partie civile. Moom li mu ci am mooy ay dommages intérêts ak réparation civile. Léegi nag procureur mooy le ministère public, moom da lay topp pour action bi nga def, parce que moom li ñuy gérer mooy fait yi ngay def ci société bi, ni ngay nekkee ci société bi, fait boobu lay condamné. Boobu c'est antisocial.
Maanaam Suñu doom yi mën nañ ko xool.
Répété ko ne lu baax la, moo tax mu war la topp pour teg la daan si loolu noonu. Moo tax des fois ministère public day continuer action bi même su fekkee yow.
Kon woo bi woo démb Zarko.
Foofu nag waa Sénégal la, loolu waa Côte d'Ivoire ko waroon a def.
Ah, foofu maanaam.
Waaw.
Maanaam prérogative bi.
Waaw.
Waa Côte d'Ivoire la.
Waa Côte d'Ivoire, mais nag comme Zarko nag ressortissant sénégalais la, dem na ci benn dëkk, am na fa coow. Yoon la tamit suñu autorités yi convoqué ko, laaj ko, xam lu xew, jël version yi xew.
Waaw, yi xew.
Yi xew, xam la moo xew.
Recadré ko tamit.
Recadré ko aussi, wala xam comme ça au moins ñun lii day wane sax ne que ñun on a une justice boo xam ne il est proactif. Elle est proactive du moins. Elle marche. Dañ koy rafetlu. Lu ñaaw donte bon tamit. War dama si waxaay toujours ministre de la justice ne ko temps yi ñuy dégloo nit yi dafa gudd trop.
Dafa gudd trop, waaw.
Nit ki moom buñ la wooyee.
Ay ba 20 heures, ay ba 30 heures.
Waaye loolu tam war nañ ci def ay xalaat. Xool lan moom méngoog jamono ñu def ko. Pour ñu si day tax.
Affaire yi
même avocat yi nga xam ne dañu war a ñëw di la toog xaar, ñu mën a ñëw dans un temps bien déterminé, après mën a dem lijjanti seen yeneen affaire.
Yeneen affaire.
Mais foofu dama fay taxaw sax avant may yeggaliwaat ci biir fii nii. Ba damay génnaat, damay dugaat ci biir réew mi avant may génnaat réew mi. Maanaam démb dama dégg si benn kii rek YouTube, xaw ma si chaîne yi nii. Am kenn ku naan avocat bi gisuñu ko, dafa def faute, li mu def nii du kenn du ko def. Nit ñi taxaw di xaar. Loolu for force la.
Du par avocat bi nekkul fi journaliste. Avocat bu ñëw pour plaider, pour assister client, il est là pour son client, il défend son client, su paree il continue sa vie et son boulot.
Kon maanaam du far force. Kon li ma gis nii, boo génn ñu naan la met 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 met.
Mais li xew si enquête yi sax, enquête, normalement l'enquête ici au Sénégal est secrète. Yow nit ki ñu ngi koy enquête, ñu wax nga bëgg mu génn, mu ñëw di la wax li nekkoon si Te jeexagul, xamoo ndax dañ koy bàyyi waat, ndax dañ koy téyaat, wala nga bëgg mu nekk ci mbedd bi di wax lu muy wax.
ci biir affaire bi.
Am na y a des règles yoo xam ne ñoo Ordre avocat yi.
régir.
Avocat yi xam nañ lan lañ war a wax ak lu ñu war a tax, xam nañ fu ñu war a taxaw ak fu ñu war a taxaw. Suñu demee ba bëgg a taxaw, dinañ ñëw taxaw, mais yow mënoo leen forcer pour ñu ñëw taxaw wax ak yow.
Ah, kon maanaam gars yi li ñu ko tàmm di ko gis.
Moo tax ñu foog ne c'est un droit.
Xam nga bëgg bés day.
Xam nga ñoom nag seen information la ñuy wut. Mais avocat bi yoonam nekkul si li nga
Kon mu warul wax loolu. Léegi ma génnaat réew mi encore. Su ma génnaatee réew mi, maa bëgg nga indi ma yan risque Zarko, yan risque la mënoon courir foofu noonu avant muy génn foofu.
Ah, c'est en matière pénale, c'est délictuel loolu. Comme xas na ba gaañee, après mënoon na ci am risque prison.
Parce que lii damaa bëgg.
Wala mu fay ci ay Dommage intérêt.
jàng si.
Mun na ci am tamit prison, loolu yëpp mun na ci bokk.
Maanaam foofu noonu ci dëkk boobu.
Ah waaw, c'est code pénal, ñoo xam ampleur bu muy am. Bu waa ji indi woon certificat médical par exemple, boo xam ne ITT yu ay jours yu bëri la. Boobu waa dinoon nañ ko jàpp.
Koy jàpp.
Waaw.
Kon boobaa du génn Côte d'Ivoire bay ñëw Sénégal.
Non, du génn Côte d'Ivoire, dañuy def opposition si kii am, te je pense que naroon na def opposition si sortie woon foofu, bu ko fekkoon ne que waa ji baalu ko.
Waaw, léegi nag maître, dama si misé bi. Maanaam avocat bi lay simmi, indi ki nga xamante ne waaw, indi conseil bi ak maanaam booy Grand Yoff bi. Ndax lii encore une fois dina bokk ci amical bi liñ bëgg a xeex. Ndax gis nga ku mel ni yow nii ñu koy dégg, mu juddoo Grand Yoff, yaroo Grand Yoff, màggee Grand Yoff, maanaam léppam di Grand Yoff. Waaw, ca jamonoy sunu papa yu baax ji, Maître Ousmane Seye, di ko ñaanal sunu borom xaare ko àjjana.
Amiin.
Waaw, xaare ko àjjana yu gën a kawe ya. Waaw, ba pare maanaam yokk Yàlla yokk yërmandeem ci kawam ak ci njabootam.
Incha Allah.
Waaw, léegi nag maanaam tey jii yow nooy looy wax ci action bi am nii?
Bon, action bi am, man dama koy condamner rek pour Zarko, mais nag comme li ñuy wax, yow yaa wax, ñun ay waa Grand Yoff la. Suñu amee lu ñuy wax Zarko, xam nañ fu ñuy koy fekk. Ñu wax ko ko. Suñ koy condamné, suñ koy xas, wala suñ ko waree wax nii la war a def, wala xam nañ fu koy, duñ ko yedd si mbooloo. Dem na nag, li ñu mën mooy soutenir ko, parce que xamuñu woon ban état la nekkoon ba loolu am. Léegi nag comme am na, ñun xam nañ yan voie la ñuy def pour wax ko, fexe ba lu mel noonu du amaat. Parce que tamit ku boot bukki xaj baw la.
Boobu la.
Te moom dafa xaw a weex dunk.
Waaw.
Waaw.
Nee naa ko sax na ko jéem a peinture.
Waaw, lu ndaw rek ñu indi Zarko, Zarko.
Est-ce que duñu peinture di donc?
Fan yee passé, yàggul dara, gisoon nañ député boo xam ne fii la dëkkoon, Grand Yoff. Li mu njëkk a def mooy condamné doomu Grand Yoff, Zarko. Wax teg ko ay tuuma.
Waaw, mooy baatu baat boobu, baat bu ñaaw ba.
yoo xamante ne Waaw, teg ko ay tuuma, ñu ñaawlu ko ñun ñëpp. Kon nag nit boo xam ne boo melee noonu, da nga war a xoolaat ñi nga ñi nekk ak yow, di ànd ak yow, bëgg la, def la seen porte drapeau. Ba yow même su xamee sax yow dañ laa tooñ sax nga war a yëngatu, boo leen xalaatee rek nga wàccaat, nga bàyyi mu sedd. Wàññiwul dara.
Waaw, parce que gars yi amatul lu muy prouver.
Amatul.
Amatul lu muy wane. Foofu moom ñëpp ci bokk yem. Nee naa xale bu tuuti bi dëkk Grand Yoff ba ci mag mi, amul kenn ku gis action bi rafetlu ko encore une fois. Kon dañuy jégaluwaat rek, di la jégaluwaat.
Jégaluwaat ñëpp.
Waaw, di la bàyyi, waaw.
Dinañ gën a waxtaanaat suñu biir. Xool bu baax lan la Zarko di améliorer, ndaxte loolu laa koy wax chaque jour, ma ne ko instant bi nit motul, te yow yaa fës. Fës nag moom nag da ngay nangoo, da ngay Dënn bu yaatu.
am foog ñu ne la sa tànn.
Waaw, am dënn bu yaatu.
Waaw, maa la ko wax.
Wala aussi damay aussi, xam nga man nag duma Pastef. Man xam nga fu ma far man.
Waaw, yow moom xam naa la bu
Waaye dafa sa am ku ma ciy seppi. Te démb gis naa ko ci affaire Zarko, mu taxaw ci. Yàgg naa dégg tamit ay waxam. Démb la Yàlla dogal nag ma mun a échanger teg moom. Ma naw ko trop, muy ku posé. Ko am xel ba may koy tooñ sax naan ko xaw moo ne woon ne seen parti bi am nañu sensé.
Pourtant wax naa la ko de, nee naa la Man ko ba commencé gis ay ñoo.
Muy Dukan.
Waaw, Dukan.
Di ko remercier bu baax ci taxawaay bi mu am ci Zarko démb ak ci mbooloom Grand Yoff yi muy def yëpp.
Yi muy taxaw.
Bu mu ko bàyyi. Parce que moom, li ma gis ci moom mooy nekk mu ngi def, mu ngi fédéré. Xoolul ne yow faro ak moom wala far nga ak moom. Muy xool képp koo xamante ne mën nga apporter Grand Yoff dara, mu ñëw waxtaan ak yow. Xool nu mu mënee ànd ak yéen, ànd ak moom, nga liggéey ak moom pour ngeen defar Grand Yoff. Peu importe def ko pour ci li ma gisoon, mu wanewu ma ci position, wanewu ma ci ambition.
Évidemment.
Mais li mu ca bëgg mooy ñuy defar Grand Yoff ñëpp. Il cherche à fédérer toutes les forces de Grand Yoff. Et loolu, c'est à saluer. Nit politique, kuy politique wala kuy bokk ci politique, loolu lañ lay laaj.
Lay doyee.
Waxuñu la nga ñëw yàq sa gox, dañuy wax nga ñëw nga defar sa gox. Waxuñu nga yàq nit bi dëkk sa gox, dañuy wax nga ñëw nga defar nit ñi nekk sa gox. Te moom mu ngi ci loolu. Fekk ñu si ñu ànd seeg moom. Te di si am contentement bu rëy parce que en fait politique du xiiroo ak ŋaayoo, du dóorante ak kii.
Macha Allah. Surtout loolu, surtout loolu.
C'est-à-dire change ay échange d'idées la. Adversité la. Duñu ay ennemis. Duñ dara. Te lenn moo ñuy boole mooy suñu gox. Bu suñu gox taxawee nag, après coloration yëpp day dañ.
Day dañ.
Ñun ñëpp dañuy taxaw.
Foofu Dénominateur commun bi.
Mooy Koñ bi, waaw.
Maanaam mooy gox bi. Macha Allah, macha Allah.
Defaree.
Macha Allah. Démb wax naa ko sama benn interview sax. Ma ne leen maanaam jamono bi dëkk bi di yëngatu, ku jàppoon ni boo ñëwee Grand Yoff def ma lu la neex foofu dem sa yoon, yaa ngi nax sa bopp.
Nax sa bopp.
Te boobaa booy passé fi nekk Grand Yoff, soo moytuwul yow ñoom ngay joteel.
Yow ngay jotee.
Parce que foofu ñun Yàlla dimbali nañu. On est délaissé un peu. Mais nag am nañ benn déggoo boo xamante ne suñu biir ba xam nañ Barça, Real. Xam nañ religion.
Mais nag attention. Waxuma ñuy mbubboo Grand Yoff. Man ñi bëgg Grand Yoff, di fa yeewoo, bëgg ko, lu ñu am delloo ko biir Grand Yoff, ñooñu laay waxal. Waxuma ñi daw Grand Yoff. Waxuma ñu ñëw wàlliyaan si Waxuma ñooñu.
Grand Yoff. Wala ñi nga xamante ne bu Grand Yoff soxlawee ñu mel duñ musuñu fa dëkk.
Waaw, man waxuma ñooñu. Man ñi nga xam ne Grand Yoff moo leen ñor te Yàlla rek tax, man ñooñu laay waxal. Te Yàlla rek tax boobu de ci laa gis Dukan boobu.
Ah, macha Allah.
Kon nag di si ñaax tamit waa partem. Dañ ko gën a dimbali. Dañ ko dooleel.
Ndeysaan.
Waaw. Bu ñu waree jàkkaarloo nag, dañuy jàkkaarloo.
Waaw, maa la ko wax de, mais maître, mais kontaan naa. Ça a été un plaisir encore une fois. Gëm naa ni Sénégalais yi ak maanaam ñi lay déglu monde entier dinañ jàngati.
Bu soobee.
Arvé Inspecteur. Ana lii lit.
Ah, léeg-léeg mu ngi cabinet.
Ana marqué.
Ñëpp a ngi foofu.
Ñëpp a ngi si jàmm.
Waaw.
Jërëjëf. Président, nekk si jàmm.
Allez.